Pour yéen ñi may laaj produit bi weexal bëñ, maanaam bu fekkee say bëñ dafa coloré, mën nañ ko defal benn produit boo xam ne c'est 100% efficace pour loolu noonu, da koy weexal taal. Léegi nag boo ci bëggee commandé, dugal sama boutique bi, lien bi moo ngi ci description bi, moo ngi aussi ci commentaire bi. Da ngay cliquer mu yóbbu la ci boutique bi, nga def sa commande foofu noonu. Après danañ jël say coordonnées livrer la ko incha allah bu neexee Yàlla. Lien baa ci description bi, moo ngi ci commentaire bi aussi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bii nii. Bu fekkente ne yaa ngi soog a ñëw, xamal ne que chaîne bi ay histoire 100% sénégalaise lañ fiy dugal. Donc na nga abonné, activer cloche de notification bi, xaar yeneen histoire yi. Dafa amoon benn waay, maanaam benn waay la woon, moom nag ñoo ngi ko doon wax Ousmane. Ousmane nag amoon na benn jabar ju baax, jabar ju yaru, jabar ju fonk diineem, jabar joo xam ne bëgg na ko di ko muñal. Ousmane nag moom tëgg la woon, maanaam moom ay jaaro la doon defar, ay jaaro dafa yoroon place. Jabaram nag bëggoon na ko lool, malgré Ousmane amatoon xaalis noonu noonu. Ousmane da doon taaba taaba rek. Benn jour nag Ousmane dafa xëy suba teel dem liggéeyi. Ousmane bi mu demee marché, Yàlla dogal journée bi neexul, keroog amul doon benn client. Ci noonu nag Ousmane daal tayal tayal, ndax yaakaar na ne bu demee kër ga du fa fekk añ. Waaye Ousmane dafa amoon jabar ju baax a baax a baax, ndax jabar ji saa yu demee marché day taaba taaba foofu noonu, day jënd jën di ko wëraat di ko jaayaat. Pour lan? Pour am tuuti bénéfice boo xam ne dina mën dimbale jëkkër ji ci dépense bi. Ousmane nag moom loolu xamul ko woon jabar ji, xamul na jabar ji day liggéey liggéey secret, mais jabar ji mosu ko koo wax. Ci noonu Ousmane ba mu wàccee, jabar ji daal di koy xool, mu xam ne que nijaayam ji tey journée am neexul, mu daal di koy dalal, jox ko ndox mu naan, ba pare tegal ko añ bi neex a neex a neex. Keroog Ousmane bi mu gisee añ bi dafa sax tiit. Benn jour nag Ousmane dafa dem xëyi. Bi mu xëyee toog ci mbaar mi di liggéey liggéey presque ay booru midi, ba léegi amul client. Ci noonu nag mu amoon benn femme bu fa ñëw, maanaam benn femme bu fa ñëwoon. Femme bi nag amoon na xaalis, ndax moom yoroon na ay oto, yoroon na ay kër. Femme bi bi mu ñëwee ci mbaaru Ousmane bi nuyoo, Ousmane fay ko. Femme bi ne ko: man de damaa indi woon sama boîte or bi pour nga raxasal ma ko. Maanaam femme bi benn boîte or la andi woon ci Ousmane pour Ousmane raxasal ko ko, maanaam dafa raxas or bi ba or bi gën a set, di gën a melex melex yi. Léegi Ousmane ni waaw, lii de mën naa ko raxas. Femme bi ne léegi yow lii ñaata nga ma koy raxasale? Ousmane ne ko lii de boo ma joxee 20 000 dinaa la raxasal or yi ba mu set wecc wecc wecc. Léegi femme bi comme moom amoon na xaalis, mu ne ko waaw d'accord, léegi dinaa la jox 100 000 francs nga raxasal ma or yi. Xam naa kon suba ci ay booru ngoon, ay booru 17 heures dinaa fi ñëw récupérer boîte bi. Ousmane ne ko waaw, loolu amul benn problème. Léegi femme bi yëkkati 50 000 francs jox ko Ousmane comme avance. Ousmane aussi daal di récupérer 50 000 yi. Léegi nag Ousmane bi mu kontaanee noonu noonu noonu, après na léegi mu bëgg a tëj place bi, dem yóbbu 50 000 jox ko jabaram pour jabaram mën a dem marché ndugg añ. Ousmane bi muy dem wóoluwul bàyyi boîte oru femme bi ci biir mbaar bi. Loolu moo tax mu dugaloon ko nag ci sagam bi nag. Waaye nag ndegante ndogal da ko cee fekk. Waaw, ndogal da ko cee fekk, ndax Ousmane sagam bi dafa amoon benn bën bën bu fa nekkoon, bën bën boo xam ne moom yëgu ko woon. Ousmane bi mu dugalee boîte or bi ci biir sac bi, gàddu ko di ñibbi, bi mu jaaree ci marché bi, negante ci la boîte or wadd. Waaw, negante ci la boîte or bi daal di wadd te moom yëgul ko. Bi mu demee kër ga daal di teg sac bi ci côté bi, fekk jabar sax néew fa woon. Mu daal di yëkkati 50 000 francs yi nga xam ne moom la ko femme bi joxoon, daal di koy teg ci bopp lal bi, daal di récupérer waat sac bi, dellu mbaar ma. Ousmane bi mu demaatee mbaar ma, ubbi mbaar mi, dugg toog préparé pour raxas boîte bi nga xam ne fa moom la ko femme bi jox. Mu ubbi sac bi, gisul or bi. Ousmane daal di tiit, Ousmane daal di tiit, daal di xulli bët yi, mu nekk di wër gauche, nekk di wër droite, mais gisul or bi. Ci noonu kut ko kut Ousmane daal di ñaq tooy xet. Léegi nag mu tëj mbaar mi, toppaat yoon bi mu jaaroon. Bi mu toppaatee yoon bi mel ni ku dof, désespéré, comme romb mu del laaj naan la ndax gisoo fii benn boîte bu noir? Waaye ñëpp nee nañ noonu gisuñu ko. Ousmane nekk ci marché bi di wër ba yow nit boo ko rombee sax da nga naan kii xanaa dafa dof. Ñëpp mujj gi dañ naan taxaw di ko xool. Ousmane bëgg naa jooy, xol baa ngi tàng jër, waaye xamul ni mu war a def. Ci noonu pendant ay heures ay heures wër na yoon bi une fois, mais gisul or bi. Bi mu ñëwee nag ci mbaar bi toog Ndeysaan commencé jooy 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 métti ci biir mbaar mi. Jabar ji bi mu ñëwee kër ga fekk na 50 000 francs yi ci bopp lal bi. Ndeysaan mu toog xaar ba ay 20 heures ci guddi gisul jëkkër ji, mu daal di tiit. Mu toogaat xaar ba ay minuit, ay minuit la Ousmane daal di ñibbisi. Bi Ousmane ñibbisee nag ànd ak ay jooy métti métti métti, jabar ji ne ko: "Nijaay, lan ngay jooy? Man damaa wàcc marché fekk 50 000 francs ci bopp lal bi, yow nga ñëw di jooy, lan moo xew?" Ousmane daal di expliquer jabar ji ne ko dafa amoon benn femme bu fa ñëwoon jox ko benn boîte or pour mu raxasal ko ko, waaye or bi daf ko réer, xamul or bi fan la ko jaar. Jabar ji daal di xulli bët yi, daal di tiit, ne ko: "Nijaay, loolu lu mu la mën dale?" Mu ne ko: "Man bi may ñëw indi 50 000 yi boobu moom dugaloon naa or bi sama biir saak." Jabar ji ne ko: "Est-ce que xool nga saak bu baax a baax a baax?" Ousmane ne ko: "Billaay xool naa ko ba sonn." Jabar ji bi mu demaatee si saak bi di ko xool, ci la gis bënn bënn bi. Mu ne kon or bi fii la jaar, or bi kon fii la jaar. Ousmane daal di comprendre ne que ni saak bi ndekete amoon na bënn bënn te moom yëgul ko woon. Jabar ji nag ak Ousmane nekk ci situation boo xam ne kenn mënu ko imaginer. Jabar ji ne ko: "Waa léegi or moom ni ñuy def?" Ousmane ne: "Lii de man xaw fan laa jëm, ndax femme bi xanaa mu baal ma, ndax or yi bi ma calculé li nekkoon ci biir or yi valeur 1 700 000 la, te man fan laa koy jëlee? Aw ma benn mbokk boo mën dimbali pour jàppale ma ma fay lii nii. Fan laay dem? Torox naa. Femme bi rek moo mën a jéggal, su ma jéggalu rek àdduna day tukki sama kaw." Jabar ji aussi daal di jaaxle, xamut nu ñuy def ñoom ñaar nag pour retrouver loolu, mais ba léegi gisaguñu femme bi, femme bi ñëwagul. Ousmane bi mu xëyee suba teel dem mbaar ma toog di xaar femme bi, ay 17 heures la femme bi ñëw. Bi femme bi ñëwee nag gaari otoom indiwaale 50 000 yi nga xam ne moom la dese woon pour mottali njëg bi. Bi femme bi ñëwee fekk Ousmane moo ngi jooy. Femme bi ne ko: "Waa lan moo xew sëñ bi? Xanaa da nga am mbokk ba génn àdduna?" Ci noonu Ousmane ne ko: "Déedéet soxna si." Femme bi ne ko: "Waa kon lan ngay jooy?" Ousmane daal di koy expliquer li jot a xew, expliquer ko ni que or bi mu ko joxoon daf ko réer, daf ko wadd. Malheureusement Ousmane dalu ci jour boobu noonu, ndax femme bi nekkoon na femme boo xam ne dafa dëgëroon bopp. Femme bi ne ko: "Man loolu sama yoon new ci, li ma soxal mooy sama or. Sama or nag comme koy xoolee nga bam réer di nga ma ko fay, ndax man xamoon naka laa def ba jënd or boobu noonu, yow nga jël ko pasar pasaree ko, matul 24 heures nga réeral samay or. Samay or nag dama bëgg nga fay ma ko. 2 jours laa la may, 2 jours laa la may nga retrouver sama boîte en or, sinon dinaa la porter plainte." Lii la ko femme bi wax. Ci noonu Ousmane continue di rechercher, waaye xam nga ne fu mu koy gisee du yomb. Ousmane nekk di wër pendant 2 jours gisul or bi. Ci noonu bi mu demaatee marché ci mbaar mi, daa toog pendant quelques minutes ñu porté ko plainte. Waaw, plainte daal di ñëw ci mbaaram bi. Ousmane nag bi mu jotee plainte bi tiitoon na. Bi mu demee police nag direct, fekk femme bi moo ngi toog. Femme bi da ko accusé de vol, maanaam nee na Ousmane dafa sàcc oram yi, oram yi leer réerut. Ousmane da ko sàcc bëgg a xaar ba femme bi dem mu jaay ko. Loolu moo tax muy ñëw di fen naan or bi da ko réer, waaye or bi réeru ko. Loolu la fa femme bi wax. Léegi nag Ousmane bi mu demee, léegi nag policier dañ na ko mën nañ la un mois pour nga mën a delloo soit or femme bi wala soit nga delloo valeur bi nga xam ne moo nekkoon ci or bi, maanaam xaalis, ndax bu ñu ko estimé 1 700 000 la. Ousmane ne waa d'accord, dina ci bàyyi xel. Ci pendant un mois yooyu noonu Ousmane ak jabaram def nañ lu nekk pour dajale 1 700 000 yi, mais matul woon. Wër nañ ba sonn, banque yoo banque fu ñu dem dañuy bañ, mbokk yi ñëpp fay seen téléphone yi, kenn nangul koo tontu, kenn nangul koo dimbali. Ousmane lekkatul naanatul, jabar ji lekkatul naanatul, ba leen gisee comme ay dof. Bi un mois yi écoulé nag, comme femme bi moom gisul résultat, gisul fayuñ ko oram, fayuñ ko xaalis, ci la policier daal di ñëw jël Ousmane. Bi ko policier daal di ko jëlee, daal di koy tëj, tëj ko pendant 5 ans. Pour lan? Pour vol, ndax femme bi vol la ko accusé. Léegi Ousmane nag bi ñu ko tëjee nag pendant 5 ans, jabar ji ndeysaan même addunaam dafa tukki, ndax jabar ji boobu moo ngi nekk en état, moo ngi ëmb, te jabar ji lenn kese la doon tiit, doom ji juddu, doom ji juddu dem ba am ay quelques âges, ñu ne ko sa baay moo ngi prison. Loolu la femme bi ndeysaan bañoon, mu jooy guddi di jooy bëccëg, waaye amul kenn ku ko mën dimbali, ndax mbokk léegi ku leen yaakaar rek daal di torox. Ousmane nag 5 at lañ ko tëj, waaye femme bi nee na saa yu ñu indee 1 700 000 yi danañ ko libéré. Ci noonu nag jabar ji ndeysaan bi mu demee prison gis jëkkër ji moo ngi jeex tàkk, Moo ngi jeex tak tak tak, lekkul naanul, te ña fa nekkal dañ ko doon maltraité, ndax prison parfois da nga fay nekk, ña nga fa bokkal nekk ay bandi. Jëkkër ji nag loolu moo ko daloon fi mu nekkoon, gars yi dañ ko doon maltraité, di ko menacé, di ko napp, te xam nga jigéen xol bi dafa gaaw a tooy. Bi jabar ji ñibbisee ndeysaan, amul benn solution bi mu trouvé lu dul jaay boppam, maanaam dem cagatu ji. Maa ngi jégalu lu baax ci terme bi, mais il faut que ma wax jaarale ko noonu pour mu leer. Femme bi loolu la def, dafa dem cagatu ji pour lan? Pour mën a sauver jëkkër ji nii. Ci noonu mu daal di summi yëre yëpp, yëre yu baax yi nga xam yëpp moom la amoon, dugg ci yëre yu bon, jiin paccal, def daal li nga xam ne daal yaa yéen a ma gën a xam dina jar. Ci noonu jabar ji nag nekk ci boîte de nuit, nekk ci soirée di def naka sudul noonu, di jaay boppam. Góoroo góor jabar ji di seq ay moom, dara dem Saly, Mbour, Dakar, hôtel, bàyyi wutoon dara. Jabar ji bi mu continuer ci liggéey boobu noonu pendant un mois, jabar ji dajale woon na 3 millions, ndax liggéey boobu noonu dafa am xaalis malgré dafa xaraam. Jabar ji bi mu liggéeyee pendant un mois di cagatu dafa am 3 millions. Léegi nag bi mu ñëwee xool gis xaalis bi mat, dafa xëy suba teel rek dem police déposé fa xaalis bi, déposé fa xaalis bi pour ñu libérer jëkkër ji. Femme bi bi mu jëlee 1 million 700 yooyu nga xam ne moom la demandé woon, daal di retirer plainte bi, maanaam daal dindi plainte bi. Après gars yi daal def seen procédure pour ñu mën libérer Ousmane. Ousmane nag keroog ndeysaan bi ko gars yi wooy téléphone, woo téléphone prison ba ne ko yow kat tu es libéré, sa jabar moo la fayal. Ousmane daal di kontaan bay bëgg a dee, kontaan bay bëgg a dee laa la wax, daal di ñib si këram. Bi mu ñibbisee jabar ji daal di koy sang, togal ko ay reer yu neex, ñu lekk ba suur, di naan ba màndi. Pendant une semaine Ousmane daal di changé complètement, ndax fi mu nekk nii boo gisee nit la, moo ngi sol yére rafet, moo ngi sol yére yi nga xam ne daal moo ngi ba jabar ji moo ngi koy toppatoo daal comme ni mu waree daal. Ousmane reprendre liggéeyam bu baax a baax a baax, nekkat ci jàmm ak salaam. Waaye jabar ji moom moo nekkul ci jàmm, ndax jabar ji à chaque fois xelam bi moo ngi nekk ci liggéey bon bi mu doon def. La mooy problème bi, maanaam moom loolu doo ko war a wax jëkkër ji, doo ko war a wax jëkkër ji ne ko wax dëgg Yàlla de man lii laa def pour mën laa fayal sa prison bi nga nekk. Jabar ji loolu kese la bëggoon wax jëkkër ji pour lan? Pour am conscience tranquille, jëkkër ji mën koo baal wala soit jëkkër ji daal moo xam daal, mais l'essentiel il faut mu expliquer jëkkër ji li mu def ba fayal ko 300 000, ba fayal ko 1 million 700 000 yi kay. Benn jour nag jëkkër ji dafa toog ba ci kanam rek loolu ñëw traversé ci boppam, mu ne moom sax moom am na loo xam ne da ko fàtte, fan la jabar ji jëlee xaalis bi mu ko fayalee. Ci noonu ci la tëj mbaar mi dem woo jabar ji ba mu ñëw, mu ne ko nag bu fekkee da nga leb banque wala daam sax benn xarit bu la lebal, da ngay boole ak moom waxtaan ak moom ñu xool naka lañ koy mën fayee, ndax li nga ma defal moom vraiment kontaan naa ci trop, kan moo la lebal xaalis bii nii. Jabar ji commencé jooy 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 métti, ndeysaan sukk nag, ndeysaan sukk tallal loxo yi pour jéggalu jëkkër ji. Jëkkër ji ne ko wax lan la, lan moo xew, lan moo tax nga may baalu àq, lan moo xew, lan nga defati? Ci noonu jabar ji ne ko nijaay, man de bi nga nekkee prison mu tëdd mënumaa nelaw, wéet ci lal bi di xalaat dund gu métti ga nga fay dund ak maltraité yi ñu lay maltraité, mu ëmb sa doom, sa doom dara juddu muy laajte papaam, ñu naan ko sa papa moo ngi prison. Loolu mënuma ko supporter nijaay, te naroon naa dof. Loolu moo tax trouvé ma beneen solution lu dul jaay sama bopp, jaay sama bopp pour rek mën laa sauver nijaay. Nijaay def naa ko waaye neexuma, dama ko def rek ngir sauver la. Lii nag boo ma ko baalu dinaa torox, baal ma àq nijaay, baal ma àq nijaay, waaye mooy naa la. Lii la ko jabar ji wax. Waaye la moo xew, la moo xew, jëkkër ji dafa takk ci kawam, jëkkër ji dafa takk ci kawam ne ko yow doomu xaj nga, doomu xaraam nga, danga maa trahir, man je préféré ma dee ci prison bi waaye pas nga dem di tëdd ak sa moroomu góor. Fase naa la laa la wax, fase naa la, fase naa la, gënal sama kër, gënal sama kër, lii la ko wax, fase naa la, gënal sama kër. Daal di rocci ceinture bi bëgg koo dóor. Ci noonu jabar daal di daw daw génn kër gi, jëkkër ji topp ko ne ko fase naa la, gënal sama kër, bàyyi naa la àdduna ak alaaxira, fase naa la. Jabar ji daal di daw di daw métti métti métti, di yuuxu yuuxu dem seen kër, dem seen kër yaay di fa toog di jooy. Yaayam ne ko lan la? Mu ne ko yaay fase nañ ma, fase nañ ma. Gis nga jëkkër ji dafa mujj fase jabar ji complètement, ndax nee na jabar ji da koo mooy, nee na moom dafa préféré woon na dee ci prison bi que jabaram ci boppam dem di tëdd ak beneen góor bu nekkutul moom. Histoire bi nag fii la yem, jabar ji dañ ko mujjoon fase. Man de sama personnellement yéen laay laaj comme jugement, est-ce que jëkkër ji vraiment moo nekk ci dëgg wala jabar ji vraiment moo nekk erreur?